أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ثم الصلاة والسلام على خير الورى سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أيها المستمعون والمستمعات، الشاهدين والشاهدات، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziara, du leen balu xaq, du leen bal xaq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan Yàlla jotaay bi Yàlla bu mu nekk suñ mujjanteelu jotaay. Tey nag ñu fas yéen ànd ak yéen gannaaw ba nga xamee ne nettali nañ leen Abdullahi ak Abdul Muttalib seen xew-xew ba xewoon, ba Abdul Muttalib jiital doomam boobu noonu di Abdullahi ngir mu denc soxna. Boobu Abdullahi mi ngi denc leer goo xamante ni mooy sang àdduna ak àllaaxira. Loolu yëpp nettali nañ leen ko, ak aas bi nga xamante ne Abdullahi am na ko di takki soxna, nettali nañ leen ko. Tey ñu war leen a nettali nag ki nga xamante ni moo mayee sittuna Aminatun Abdullahi. Moo tax góor gi nga xamante ni mooy maam Seydil Hadji Malick nettali nañu sa téereem boobu muy Xilaasu Zahab ne waqiila zawajaha wahbun waqiila wahaybun ammuha wa murabbiha bi hijrihim. Foofu suñ maam Seydil Hadji Malick dafay nettali ki nga xamante ni moo may Abdullahi soxna, maanaam moo maye Aminatun bintu Wahbin. Nee nañ Wahbun la tudd, waaye am na yenn boroom xam-xam yi nga xamante ni dañoo wax ne mi ngi tudd Wahaybun. Waaye lu si mën a am rek, amuha nijaayu Aminatun la, nijaayu Aminatun la, ndax moom moo ko yar sa këram, moo ko yar ba mu màgg ba pare may ko Abdullahi doomu Abdul Muttalib. Moo tax waqiila zawajaha Wahbun waqiila Wahaybun. Maam Seydi Hadji Malick noonu lañu ko nettalee sax Xilaas Zahab. Gannaaw ban maye Aminatun Abdullahi nag, lu lay mën a xamal ne Yàlla subhaanahu wa taala dafa préparé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si lépp lépp yonent bi bésu altine la. Danañ ko xam si kanam insha allahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leer gi mi ngi bàyyeeko si ndiggu Abdullahi dem si suñu biir a sittuna Amina kañ bésu altine. Moo tax maam Seydi Hadji Malick nettali nañu fi si'bin yawmi sinaal muxtaaru xad xamalat wa qaala sahlul Abdullahi zawil wazami. Maam Seydi Hadji Malick mu ngi nettali ne ñu ngi denc leer gu leeru sangu àdduna ak àllaaxira si biiru sittuna Amina bésu altene. Si fan lañ ko denc? Mooy bi Abi Talib, mooy sa Màkkata la. Te bu ñu nee Màkka, am na benn quartier bu ñuy wax bi Abi Talib. Foofu leen jotee ñoom ñaar ba leer gi bàyyee ko si Abdullahi dem suñ biir sittuna Amina. Moo tax am na ñoo wax ne altene boobu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sosu. Altene boobu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sosu. Wante am na beneen boroom xam-xam boo xam ne wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sosuwul altene, mi ngi sosoo guddi aljuma, maanaam alxames ci guddi. Waxaala Sahlu Ibnu Abdullahi, moom moo wax loolu. Sahlu Ibnu Abdullahi moom moo wax loolu. Moom lu mu wax nee na laylul arubati Xalla durra fi rajabin sumal munaadi yunaadi musmi alfahmi. Sohlu Ibnu Abdullah moom moo ñu netti ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam laylol arubati, guddi aljuma si la yonent bi sosu si àdduna, maanaam alxames si guddi mooy guddi aljuma. Mu ne xalla sosu na addurru wurusu sangu àdduna ak àllaaxira. Ci ban mois la tombeer? Muy fi rajabin, si weeru rajab. Noonu nañu ko maam Seydi El Hadji Malick nettale. Gannaaw ba yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba mu sosoo, ñi nga xamante ni ñoo fekke woon jotaay yooye ak ña askonaw ñooñu yëpp dañoo ne: tanabbahu anna nuural xatma laylakumu xad xala fi xiimatin min athiril xiyami. Xoolal, tanabbahu dafa ne fi'lu lamar boo xamante damir bi dafa nekk mustatir, mu làq fi'lu ak fa'il. Mam Seydi Hadji Malick ne tanabbahu, ubbi leen seen nopp yi, tanabbahu, xool leen seen bët yi, tanabbahu, wàcc leen seen kaw lal yi te yeewu, ngeen xam ne anna nuural xatmi, naka leer gu mottale sang yëpp, naka leer gi nga xam ne moom mottale al mursaluuna wal anbiyaayi kat xad xalla sosu na laylakumu si seen guddi gi fi xiymatin min athiril xiyami, si askan goo xamante ne moo gën askan yépp. Leer googu sosu na si askan goo xamante ne nii kenn mosu leen a tuumaal, kenn mosu leen a dut baaraam si xew-xewu jamono. Maam Seydi Xaaji Malik ne comme te leer ga sosu na, an atirul baxiru xayral buxuuri wa afrisu sajadatin takriman alal xuzami. Maam Seydi Xaaji Malik ne an naka mbir say mbir daal, atiru, tuuroo leen parfum yi, baxiru, taar leen cuuraay yi, wa afrisu, ngeen lal tapis rouge yi, wa afrisu, ngeen lal sajaada yi, takriman, ngir teral alal xuzami, aji bëri ji yiw, ki nga xamante ni mooy nekk sangu àdduna ak àllaaxira, mooy Muhammad rasulillahi. Gis nga président buy génn palais war a dem lu mel ni Dakar wala lu mel ni Ndar wala beneen dëkk, da ngay gis orchestre bi niñ koy ànde dooleel ko, lal tapis rouge. Noonu la Yàlla subhanahu wa taala préparé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax maam Seydi Hadji Malick toon waxoon na ko sa commencement ba: waxalxul aqlaahi baasul anbiyaai muqaddimatu li zuhurihi faalam wala tanami. Yàlla lu tax mu mujjee yónni yonent bi, dafa yónni yonent yëpp ngir ñu représenté yonent bi, ne leen du leen xamal ne am na ki nga xamante ne mooy mottali yonent bi, moo ñëw, kooku mooy sangu àdduna ak àllaaxira. Moo tax mujjee yónni yonent bi, moo tax mooy xaatim, moo tëj nubuwa bi, moom Muhammad rasulillah. Lu si gën a neex, ba yonent bi sosoo, Yàlla dafa def promotion bu ngand. Yàlla dafa tëj buntu safara yépp, daal di tijji buntu aljana yi. Malaaka yi ñoom ñoo wax ne ubbi nan buntu asamaan yépp. Asamaan bu nekk am na bunt, mais buntu asamaan yépp dañ leen a tijji. Aljana si boppam ñu tijji bunt ya, leeru jant gi sax dafa nekk di dolleeku leer, di dolleeku leer. Ngir lan? Ki nga xamante moo tax mu leer, moom moo gane si àdduna, muy Muhammad rasulillah. Moo tax maam Seydi Xaaji Malik ne: qaalal malaikatul abwaabul samail futihat kazal jinaanu nuurul samsi fil izami. Tabarakallahu. Kon mbokk yi, foofu lay yemale kaddu gi, insha allahu, ba altine bii du ñëwaat, ngeen ànd ak jamono ba yonent bi sosoo, Iblis naka la réagir, Iblis naka la comportement wo, Iblis naka la jëfe ak i soldaaram moom Iblis. Incha allahu dana leen nettaliwaat tamit Jamono bi nga xamante ne Aminatun bintu Wahbin ëmm na leeru ñi nga xamante ñoo ko doon seet si. Maam Seydi Hadji Malick tudd na ko, dana leen ko nettali incha allahu. Ku ko bëgg a xam te bañ koo tardé nag, ñu xaaraat altine bii di ñëw incha allahu. In uridu ila al islami mastatatum wa ma tawfiqi illa billahi azizu tawakkaltu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.